Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 29 ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru septembre ci atum 2022. 29 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxay alqayum wa atuubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxay alqayum wa atuubu ilayh. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ji Yàlla sunu boroom gën a bañ mooy waaye wax moroom ma ne ko ragalal Yàlla, mu tontu ko ne ko dénk ko sa bopp, ndax loolu day wane ak rëy ak ñàkk nangu laabire. Xadis bi an Nisaa yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna abgada alkalaami ila Allahi an yaquula arrajulu lirrajul ittaqillah, fa yaquul alayka bi nafsik. Rawahu Nisaa yi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 25 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 25 simili, timis 7 waxtu yu tegal 2 simili, gee 8 waxtu yu tegal 13 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 6 waxtu yu tegal 58 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.